Yàlla suñu borom maa ngi koy ñaanal mu xare ko arjana si Fallou Fall. Kooku suñu biir xol di sant si Sidi Mbacke Alxuraan, di sant si Fallou Fall yaayam, di sant waa kër yëpp. Waa kon si Fallou Fall yëpp maa ngi di sant. Dana wax ne musuma ko fàtte. Si Fallou Fall sama xol la nekk. Boo xamante ne waaw boo ko jégaloo si moom ba ni muy gaañoo. Waaw, rëccu ma li ma ko xamee. Waaw, di koy sant, sant famille ñëpp. Di sant ki nga xamante ne mooy Mansour Diop Fou de poids lourd, moo nekk ñi ngeen gis. Di sant ki nga xamante ne mooy Ousmane Sy, maa koy sant, nekk bu baax si man. Di sant ki nga xam ne mooy Babacar Xuma, Papa Boy, ñoo ñëpp maa leen di sant, samay nit lañ. Waaw, Youssou Ndoye maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant Youssou Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen di sant. Waaw, di sant Bass Dieng aussi, gis naa taxawaay bi nga am si affaire bi. Waaw, di sant bloc 16 bi, jàmm gën ak li ko wër. Di leen wax ne sama ñëw fii yëpp yéen a waral lool. Samay gaañ, samay xarit ñëpp maa leen di bëggee. Di leen siyaare waa Fora, waa Seras, waa Diamaguène, Lamsar, surtout Lamsar, surtout Lamsar. Lamsar drapeau bi lépp moom la. Waaw, di sant aussi tamit Baye Ndiaye, Baye Ndiaye ñu koy gis mu bàyyi léppam ñëw. Waaw, Fallou.
C'était sama dernière question mooy saa yoo jëmee ci bis di ko jëm di ko xare ji, ñu ni Siteu bis boobu du ci am dara, ñoo ko mën. Lan moo tax làmb boo jëmee ci combat duñ la jox favori, ñu jël bis bi jël favori bépp jox ko Balla Gaye? Loolu nan nga ko gisee en tant que?
Waaw, parce que dañ lay xeeb. Te des fois da ngay xeeb xal mu lakk sa daay. Xam nga laay, xam nga daay, xal bu ndaw nga sotti ko ci àll bu yaatu bu bari ñax, lépp lay lakk. Kooku laa si ñoom. Balla Gaye feesul samay bët wala déggoo li ma la xam naa li fees sama bët mooy jongwaar fii. Wala déggoo ma.
Ban Siteu lañ mën a gis arène nationale dimanche? Ban Siteu, ban Siteu?
Siteu bu engagé wu, engagé wu, xam nga engagement ak détermination bu mat sëkk moom laa pare def ko. Kii mën a moom chaque jour entraînement dañuy xuloo par victoire, ma ne ko noos affaire bi nank rek. Waaw. Fallou, man romb naa si gëm-gëm boobu pour Balla Gaye nii. Non, dimanche lay xaar. Li benn jooy la.
Amul nga.
Jeexaloon na. Ñaari question bu bëgg a jeexal mooy làmb dafay am loo xam ne mos am ci làmb, mooy 19 20, ñaari bis yoo xam ne samedi dimanche yoo xam ne ñaari grand événement ñoo ci am. Yàlla dogal ñaari grand événement yi, ñaari grand combat yi, ay doomi jàmm gën ñoo koy bëri, muy Liss Ndiago samedi, le lendemain Siteu. Ndax 100% jàmm gën bi ñuy wax, est-ce que ndax seen préparation waajtaay grand combat yi, est-ce que doon ngeen ci jàppalante yaa par exemple Liss bëre?
Waaw, jàppale nag mënul weesu li ma def mooy combat bi nga xamante ne moom lañ am muy samedi, muy sama lakk Liss Ndiago. Boo xoolee espace bi moo tax sax ma gën a ñëw toog fii ak Coly Faye, moo koy ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom may leen ndam. Parce que tey waxoon naa la, man nee naa la dama nekk jàmm gën, am benn taxawaay ba ma fa taxawee ba tey Yàlla dogal ma am rakk joo xam ne muy ñëw ñu daje genre événement yi mel nii, damay jël lépp. Moo tax defuma open press, parce que moom bu defee open press dafa mel ni man def naa ko. Waaw, léegi nag simplal ko lay def, nekk si ginnaaw di koy ñaanal, di koy wax ne combat bii suñu combat la, combat Liss Ndiago bi suñu combat la. Mu nekk combat boo xam ne na def lépp, na def fula, na def fayda, na xam li topp ci ginnaaw la, te xam ne nekkul combat bu ndaw lay bëre. Yàlla suñu borom kàttanal ko, dooleel ko, may ko ndam ak Coly Faye. Coly Faye teew tamit moom mu góorgóorlu, mu xam ne moom fu mu toll Caaroy dafa am lu mu soxla te kenn mënu ko porter ku dul moom. Na góorgóorlu, xam ne bis bi bisam la, ma seen ginnaaw. Waaw, mu nekk ñooñu seen bis sama bis la. Dégg nga li def Ndakaaru dafa mel ni moom laa def fii rek. Dégg nga, waaw, kon ku si nekk loolu Yàlla moom laa lay waxaat rek, loolu ma liggéey jàmm gën ba gis ko, loolu damay ñaan Yàlla moo am ñoojoor wala moo am jobaar, amaat beneen xale boo xamante ne xale yi làmb dong lañ bëgg. Kon nañ gëm seen bopp, respecté seen bopp. Yaa ngi dégg, respecté entraînement, respecté nit ñi si dëkk bi. Amul leneen. Suba ñu doon koo xamante ne suba mën nga di dugal si dëkk bi ay 50 millions, 40 millions. Te loolu noonu am na, waxuma la yow rek, mais ñu muy àndal mën na jëriñ ay nit ñu bari si dëkk bi. Du dëgg? Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal leen loolu. Waaw, di ñaanal Liss Ndiago, di ñaanal waa Diamaguène, na ñëpp génn jàppale Liss.
Li ma lay mujjee laaj Siteu mooy Balla Gaye, donte nag combat la comme combat yëpp, mais ku ne xam na ne am na lu ci la xam lu bëree bëri bëri. Tension bi nekk diggante combat bi am lu ko waral lu bëree bëri bëri bëri. Kon bu Siteu amee méfiance ci moytu loolu lu War a mën a comprendre la, waaye fi ñu ko yóbbu ba waa Alburax jàpp ne képp ku ne Alburax la rek da la war a tegal barrage. Aussi ñun ñii ñoo xaw fi am ay jafe-jafe bi ñëwee ak li mu miine dëkk bi.
Waaw, ma ne.
Yàgg fi ñëw, xam-xam dëkk bi miin fi diggante moytu boobu nga war a moytu yow ak remplir contrat bi nga war a remplir sa contrat bi la lié ak Alburax. Est-ce que yow def nga le milieu, le juste milieu?
Ma ne man awma lu may sigg saaka ci Alburax wala journaliste bi liggéey Alburax wala ku mu mën a doon. Yéen seen liggéey mooy lii, lii mooy seen liggéey. Yéen yéenay jàpp seen xel nit ñi mere nañ leen wala merewul leen. Yéen yéenay def loolu seen bopp. Yéen yéenay defaat seen bopp ne nit ñi kontaan nañ si man wala kontaan nañu si man. Yaa ngi dégg? Liggéey liggéey la rek. Kenn ku si nekk liggéey boo mën a def, boo mën a dee si sa bopp doo sonn. Mooy lan? Liggéey boo gis am na jaabu Yàlla loo xam ne nit du la ko def, bu ko def doomu aadama. Yaa ngi dégg? Man awma xel ñaar si benn doomu aadama buy dox ci kaw suuf. Lépp lu nit def si nit mu sotti, dafa fekk mu neex suñu borom. Dëgg ngëm Yàlla laa def di ànd ak ñi nga xamante ne gëm naa ne ñii am naa ci ñoom yaakaar. À part loolu, ragaluma dara, tiituma dara, awma benn xel ñaar si doomu aadama, waaw.
Siteu, yaakaar naa ne baax na, waaye sponsor leader bi nga àndal muy Fouta Poids Lourd, nga xam ne mooy Mansour Diong, muy Fouta Poids Lourd, moom mooy sponsor leader bi nga xamante ni Siteu ànd naal moom, moo defar baas yi, ñu koy gërëm bu baax a baax, muy Mansour, Ousmane Sy Desmel ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, mais leneen li may wax mooy maa ngi sant ku mel ni Thiaré, ku mel ni Lami Souwa, jóge ba Espagne, bàyyi lépp, bàyyi vacance am. Waaw, ak sama jigéen ñi, gis nañ solo lépp dañ ko def pour man. Yaa ngi dégg? Jóge ba Espagne ñëw, bàyyi lépp, ñu ne ñoom Omar, ñu gaa yëpp, moom vacance am, bàyyi lépp, ñëw di kontaan ak man. Di sant ñoom Buba, ñoom Gaskel, ñoo xam ne samay famille la, ñii Espagne lañ jóge, dañuy ñëw di kontaan ak man, di def lépp. Kon loolu noonu yombul, loolu c'est pas évident. Ma leen di sant, di leen gërëm, di sant mbëri may àndal ñëpp, di sant waa Lamsar, di sant booy may àndal, booy faral sama bundu gaala jàmm gën, samay gaañ, ñoom ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne sama ñëw Jommaar leen waralu ko lu dul pour yéen ngeen àndal. Waaw, ma leen di bëggee bu baax.
Siteu, sa digganteeg Baye Fall.
Waaw.
Cofeel bi lan la sa digganteeg mbokku taalibe yi?
Waaw, yërmande rek, taalibe loo xamante ne xamoo fu nekk si yow, da ngay def ndànk rek. Fallou, gis nga village bi nga gis nii, am na ñoo xamante ne man ak ñoom ñoo fi jàngandoor école, ñii ñoo foogandoor avant ma fi jóge. Dégg nga, ñii samay mag lañ, ñii samay rakk lañ. Taalibe du leen lu nga wàcce sa bopp, koo gis nga jàpp ne moo la gën, ki gën nag Yàlla rek xam. Loolu la rek. Baye Fall ma leen di bëggee, di leen yaatal.
Looy wax ci supporter ci non à la violence dimanche ak samedi?
Képp kuy supporteru Siteu, maa ngi lay woo si non violence, si jàmm ak salaam. Di lay wax ne songul ba set, xëy lu neex ñëw dagg sa pied toog. Homme de tenue yi, dama leen waxoon keroog seen chef bi laay waxaat tey, ñun ak yéen jàmm ak salaam. Ñun leen rek moo ñu ñor, muy làmb. Tooñu ñu, dugg ñu si lu ñu yoon nekkul, ànduñu kuy jël alalu jàmbur, ànduñu ak kuy tooñ. Ñun bu ñuy dem si jàmm la ñuy dem, ñëw si jàmm. Képp kuy ànd ak ñun nga moytu tooñ, moytu dugg si lu sa yoon nekkul. Leneen lu dul loolu, jàmm tawfeex la ñuy woote, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee, waaw, tiktokeur séeréer ke fop mis gidma den, maanaam tiktokeur séeréer yi ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Waaw, dañ may jàppale bu baax. Te jili li gën a neex si àdduna moo say bokk di lay jàppale. Vraiment ñëw Dionewar ñu uuf ma, jàppale ma DJ barke Alxuraan.
Siteu.
Waaw.
Kii doomu Dionewar la.
Yow li nga liggéey, barki Maam Seera Fall, ba ñuy añ ba ma la gisee, billahi wallahi, li nga liggéey du Balla Gaye, barki Seydina Muhammad. Billahi, li ñu mën a koy jël, wóor na Maam Seera Fall lañ koy jël, billahi.
Mais Bouba nga lan yow.
Ay Fall, billahi wallahi, sànq wax naa la ko ba ñuy añ ba ma gisee Siteu, gis nga, wóor na Maam Seera Fall li ñu mën a koy jëli. Kii gis nga ni ma gisee nii, wóor na Seydina Muhammad, Yàlla Yàlla xeb doole, mais li ma la gis ni mu entraînement nii.